Xam naa bu dossier yi jàllee war nañoo wax ci feebaru bakkan bi tamit de, jëm koo faj. Gars yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare. Waaw, bala maa ñëw ci dossier yi, damay njëkk a ñëw ci kii. Rafet jikko, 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 rafet jikko. Yow Serigne Babacar ñu boole ak maam Alaaji Malick, loolu laa la jàppe. Nga am sama numéro nag, ñuy déggoo di waxtaan ci yu bari, nga nekk sama waay. Loolu dëgg la, du ma ko dindi. Mais man bëgguma jigéen gu naaféq. Li Yàlla wax ci Alxuraan, yonent bi wax ko, góor jigéen mu araam, képp ku koy défendre duma ànd ak yow. Maanaam képp koo xamante si ni da ngay défendre góor jigéen, suñ xaritoo man ak yow, xam naa fii la yem. Ci ñi ma xam ñépp nag. Yow boo gisee ma la koy wax ci laay, parce que vidéo nga def. Képp ku ma gis ngay défendre góor jigéen, sama xaritoo man ak yow fii la yem, ndax man nekkuma ci yooyu. Sëñ Babacar ñu boole nag. Man bëgguma ku naafiq, bëgguma nit ku naafiq, bëgguma jigéen joo xamante ni dafa naafiq. Góor jigéen bu katt ndeyam am doole ci dëkk bi rek, jigéen ñi la. Góor jigéen bu fi am doole fii nii ci dëkk bi rek, yéen jigéen ñi la. Yéenay may doole góor jigéen ñi, yéen a tax góor jigéen ñi fuy. Leen ñemee def Sénégal as néew di toog Sénégal di ko def, yéen la. Yéen a leen di encouragé, yéen a leen di nan force Pape Cheikh, force Bambaye, force Omzo Zo Baye Zal, ñi ngi ci yow, yow la ñuy topp. Góor jigéen yépp am doole Sénégal. Góor jigéen bu fi am doole, yéen la. Kenn du ko fi katt data ndeyam nangu. Pape Cheikh Diallo góor jigéen la, day joxe bun, kenn du ko défendre. Baaxu Pape Cheikh Diallo baax naam baaxul, yaa ngi dégg loolu. Man sama jàngatu bopp, Pape Cheikh nekkul ku baax ci man, parce que ku yore feebaru sida depuis 2019 di ko wàllante ay nit, nga xam ne yow feebar bi mi nga jaw, nga koy wàll ay doomu aadama, man kooku mënuma laa considérer nit ku baax. Yow boo ko bëggee considérer ak sa jikko naafeq, nga katt ko ndeyam considérer. Bëgguma la sax di saaga. Ku fi défendre góor jigéen, ñu ubbi sa lëfal ndey. Man Adama Boss Day Negri, ku ma gis ngay défendre góor jigéen, ma toj sa cottu ndey ak koo mën a doon. Yéenay ndeyu kan? Kan mooy Pape Cheikh? Bu doon beneen doomu aadama leen fi jin góor jigéen, ñëpp dañu ñëw. Moom mii commencé ci moom. Allahu akbar, sunu réew mi, Yàlla si Yàlla def jàmm. Lii ñuy gis xanaa xameewu xawewul ci dëkk maam Serigne Touba, maam Borom Touba. Naa fekk lan ñi ngi wax waxu Pape Cheikh Diallo. Ku nekk doxal sa intérêt bopp ak fi mu jaar ak yow, naan ku baax la, wàlliyu la. Bu la Yàlla fayee sa xol, katt leen seen ndey. Ah, dama ne du wàlliyu, du nit ku baax. Nit ku baax dëgg-dëgg du jël feebar bii nga xamante ni mooy feebaru sida, amee ko depuis 2019, di ko wàllante ak ay doomu aadama, di jël feebar bi di ko joxe muy law. Nga ne kooku nit ku baax la. Nit ku baax kay, boo amee sida, dépisté wu ne yow xam nga ne am nga feebaru sida, mais sa waay bu ko wàll ay doomu aadama, sida bi na yem ci yow, feebar bi na yem ci yow. Sa góor jigéen intéressé wuñ la, ndax yaa moom sa tuun. Pap, bu la neexee nga juutu ñu lay kat sa tuun, yaa ko moom, sa tuunu bopp la. Mais ñun ci feebar gi la ñuy wax. Lii affaire en commun la. Ñi ngeen ko wàll dañoo bëri, di ko wàllante seen biir. Waxtaan, yaa ngi dégg, ci loolu la ñuy focus di ci waxtaan. Ñun loolu moo ñu ñar, ci loolu la ñuy wax. Waxuñu ci maanaam Pape Cheikh Diallo day yi muy joxe ñu koy puusal ay dayam wala muy puus day. Non, non, suñu yoon newul ci loolu. Pape, sa tuun yaa ko moom, bu la neexee sax nga jël koo yu mbëtt dugal ko ci. Mais feebaru sida gi nga nëbb, Te amoon ko bu yàgg te xam ko di séq ak ay nit, sida gi di law ci loolu la di xeex. Képp ku ko def doo nit ku baax. Man maa ko wax, nit ku bon nga. Lan moo ci jar défendre? Ku baax la woon. Émission bi nanu bàyyi di demee émotion, nanu bàyyee di demee émotion ak di xool nit ki lam daan def ci lu baax. Am na ñu ko dàq animé, gën koo baax, gën koo rafet xol, gën ko ci àdduna bi te siiwuñu te du ñuy góor jigéen. Nanu bàyyi di demee émotion. Lii affaire de commune la, commune wuyu ma, affaire commun la, commun la ñuy waxtaane muy sida gi. Ku day ñëpp sa ndey di génn di wut fooy défendre ak fooy far. Ku fi défendre góor jigéen ma teppi sa tuunu ndey ak koo mën a doon. Waaw, Pape Cheikh Diallo ci li nu ko jàpp dafa leer nañ. Sénégalais yi, gendarmerie nationale, gendarmerie nationale, waxuma la sax waxu Adama, bàyyil waxu Adama, bàyyil waxu keneen ak keneen, mais gendarmerie nationale ban yab lan war a mën a yabee Pape Cheikh Diallo, jële ko kaso, defal ko ay test mook Djiby Dramé, confirmé na ñoom amee nañ feebar bi di sida, téye leen. Ah, boobu ba tey ñu téye leen garde à vue ba nit leen di yóbbu mandat de dépôt. Ngeen naan Pape Cheikh Diallo bu ko Yàlla fayee xolam melul noonu liñ koy jiiñ loolu. Ban yabaate la sa kan la gendarmerie nationale mën a yabaate noonu nit ku mel ne Pape Cheikh Diallo? Kan la gendarmerie nationale mën a dof dof loo noonu? Ñoom xanaa duñ ay cuune. Ah, ban yab lan yab Pape Cheikh? Ngeen nekk fii di katt ndeyam di sonal nit ñi. Ku fi défendre góor jigéen ma lekk sa lëfal ndey ak koo mën a doon nag laa wax de. Am na benn boy bu ma gis, Fallou King xawma nan, di def vidéo: salaamaaleykum, alhamdulilah, Pape Cheikh est libre. Dama ko vocal ne ko: boy, damay ubbi sa lëfal ndey, nga bàyyi góor jigéen yi ngay défendre, toj sa cott ndey laay def. Maa ko bind ci TikTok bi. Ku ma gis ngay défendre góor jigéen ma jël sama téléphone bi roof ko sa dëjëw ndey mu doon Sonatel. Bu leen ñu yeb. Bu leen ñu yeb, ñun duñu seen morom quoi, duñu xeex ba yegg fii ngeen ñuy yàqal. Ñun mbirum góor jigéen buñ ko dee xeex dañuy dem ba sës. Te nag bu weesoo sax Pape Cheikh Diallo nii, suñu xeexee Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé, góor jigéen yi sida yi ba pare, ndax ñoom priorité. Bépp benn booy bu nooy ci TikTok bi damay doxaan sa ndey, comme booy yi di fecc nii léegi di nooyee ka biñ. Ku ko fi defati ma lekk sa lëfal ndey. Ñoom ñëpp, influenceur yëpp, ku ci nooyeti ma Dakar sa ndey. Xanaa loolu jeex na. Ku ci nooyeti ma toj sa cott ndey, na dëgër rek. Ñoom ñëpp su ma paree ki ñii benn par benn, ku nooyeti ma Dakar sa ndey, ndax góor jigéen fa lay commencé. Ku fi nooyeti ma dëgg sa ndey. Dama ne influenceurs yi préparé leen, yéen ñiy sinap naan nii ak naan Ndella Njaay di def nii ak ñiy fecc naan ku ma gisati nga def ko ma toj sa cott ndey. Dama ne la góor gu ngeen gis mu nooyal ko, yónnee leen ma ko ma ubbi la fal ndeyam. Fi mu toll nii gas yi jeex na, ndax góor jigéen ci nooyal gi lay commencé. Ku ma gisati nga nooy ma Dakar sa ndey. Bu ma bari ci tuudu Pape Cheikh Jégle, tuudu Pape Cheikh Diallo geeg Djiby Dramé meeg ñu si daaji ba tege leen à côté, yéen lay toj seen cott ndey. Ku ma gis nga nooy dinaa Dakar sa ndey. Ku ma gis nga nooy dinaa lekk sa lëfal ndey. Dëgër laa woote TikTok bii, képp kuy influenceur préparé di góor, ku ma gis nga nooy naa Dakar sa ndey. Dëgër rek. Waaw. Waaw, parce que góor jigéen ci nooy nooy gi lay commencé. Balaa ñoo nekk ay góor jigéen ñu teel leen a lijjanti, nga xam ne duñu fi indi sida comme Pape Cheikh Diallo. Waaw, léegi nag ñiy défendre góor jigéen préparé leen. Ku ma gis comme ni ma def rafet jikko laa lay def. Rafet jikko soriwuma ci moom sax, dama koo conseil nii waxtaan ak moom rek, parce que sama mbokkum taaliba Cheikh la, Serigne Babacar moo ñu boole ak El Hadj Malick, loolu laa ko jàppe. Mais bu ca naree dugal di défendre góor jigéen yi, suñu xaritoo man ak moom mën na fee yem, ndax man du ma toloore góor jigéen. Waaw, loolu moom ku ko mën a def suñ ànd man ak yow mën naa arrêté pousse day du ma ko toloore ku koy défendre. Waaw, dama koy conseil nii rek di waxtaan ak moom. Waaw.
Mame Matar Gueye Jamra, Mame Matar Gueye bu ñu yeb, Mame Matar Gueye bu ñu yeb, ñun duñu say morom, duñu say xale. Mame Matar, nooy demee Facebook naan dinaa publier liste bi, sama avocat bi la di xaar, ñu ne déetal waay nga publier Jaaji Diouf. Lan la ñuy doyee Jaaji Diouf? Lii depuis 2019 amul retour, amul saram ndayam. Lii lu ñuy doyee kii? Kii fu ko Yàlla jëti tiim sa waay bu ñu rey liste bu bees bii, góor jigéen yi nga xam ne yaa ngi moom, génnee ko. Lii soxlawul ko. Lii ñoruñu de. Mame Matar, lii ñun suñu yoon newu ci. Lii kii lu su yoon ci moom. Lii depuis 2019 yaa ngi koy dugal ba tey te amul benn résultat. Ñu bees ñi nga xam ne xam na leen, ñu jàpp leen, nga ne yaa ngi liste boo xam ne nii déposé nga ko, bu génnee àdduna tukki boobu lañ soxla. Lu ñu doyee lii? Lu ñu doyee kii? Kii soxlawul ko. Bul ñu yeb waay, bul ñu yeb waay. Nii depuis 2019 amul retour, amul dara. Ah, Mame Matar, bul yeb nit ñi, soxlawul kii. Dugaloo fi dara. Jamra, dugaloo fi dara. Ma ne, dama ne su ngeen bëggee problème yi rek la wu ne ku nekk def vidéo ci yéen ne Mame Matar Gueye Jamra liste bi jox ko Boss day dégg ni. Xam nga yéen wóolu ngeen ma, yéen xam ngeen ne liste bi bu ma ko yoree, laa ilaha illallah. Xam nga Gueye no stress, gis naa ko mu def ci vidéo ne liste bi Adama da ko war a téye. Yéen ku nekk defal vidéo rek ne ko Jamra, Adama la ñu soxla marche nationale mu jot liste bi. Xam ngeen ne man du ma ragal, te man bu ma ci jotee 24 heures na ma defoon ci deewu Aziz Dabala bi ba police ubbi enquête yi, ñu woo la bu lay woo fecckat bi bàyyiwaat ko, ñi ma tuddoon ñëpp ñu woo leen. Noonu lay sukkandikoo ci mbir bu góor jigéen bi, liste bi benn par benn ñu woo leen. Xoolal, dans 24 heures police def liggéey bu am solo, gendarmerie ànd koog laay fu Adama. Yéen war ngeen maa xam liste bi bu ma ne koo taraj. La ilaha illallah. Mame Matar bul ilaha illallah. Mame Matar bul dama ne na ku nekk def vidéo ne Mame Matar Gueye Jamra, ah, liste bi joxal ñu ko Adama Boss Day Negri. Wóolu nañu ko te xam nañ ne ñun Adama Boss Day Negri bu téye liste bi. Yéen xam ngeen ne yéen bu ma téye liste bi, yéen bu ma téye liste bi, yéen seen aajo day faju. Waaw, am na ñu ma gis nag ñu naan Adama de bi comme diloo mu soxor bi naan Adama de bu téye liste bi da ciy business, da ciy santaas ay nit. Yéen xam ngeen ne man damaa contre ji góor jigéen. Wuy ma, man bu ma doon santaas ay nit wala may xool xaalis sa waay, man du ma wax ak Pape Cheikh Diallo de, ndax Pape Cheikh Diallo xam naa ni mu mel ak Viviane, te man Viviane sama yaay la, man ak moom ay ànd fu ne, tourné di ànd fu ne, te xam naa digganteem ak Pape Cheikh Diallo. Teewul damaa bàyyi sama digganteeg moom, bàyyi li mu seq ak Pape Cheikh, kii Pape Cheikh Diallo, ñëw di attaquer Pape Cheikh, te mënoon naa toog. Waaw, moom sama yaay la, te kenn gënu koo ëppi teraanga. Waaw, képp kuy teral nit ci doomu aadama rek moo la mën. Képp kuy joxe ci Sénégal du sa morom. Xam ngeen ne kon man doxuma ci yooyu. Xam ngeen li ma leen di wax. Waaw kay, yéen xam ngeen ne bu ma yore liste bi, liggéey bu am solo laa ciy def. Waaw, xam ngeen li ma leen di wax bu baax. Liste bi bu ma ne koo tarap, liggéey bu am solo laa ciy def. Waaw, teg ko ci temps rek, parce que man maa toléré wul affaire góor jigéen. Yéen xam ngeen ne boos jaaxaanewul loolu. Man affaire góor jigéen ba ma koy xeex du tey. Puus day. Laa ilaha illallah. Bu ma ko téye nii, bu ma ne koo tarap cric téye. Non mais Sénégal bu boobaa nag ku ne xoolal, bu boobaa xoolal, ñun da ngeen di teg seen tee rek ak seen ataaye, toog jàkkaarloog boos. Te xam ngeen benn affaire, gis ngeen liste bi nu ma ko téye ci lu mu gën a gaawe moo gën, parce que Mame Matar Gueye Jamra, tant que mi ngi téye liste bi di wax ay waxam, sida gi day gën a law. Plus de 150 mineurs, ay xale yu Père Robert tëddoon, sida nanu. Ñu ngi leen di jàpp benn par benn, mais jàppagul ñëpp. Ñëpp ay mineurs lañu, 13 ans lan am, 12 ans, te sida gaa nga continuer di law, te ay ponk lu magum ñëpp ñoo leen ko wàll, ñoo xam ne ñoo doon séq ak Père Robert. Liste yooyu yëpp, Mame Matar Gueye bu dee buñ ko yoree da ko Mame Matar Gueye bu àdduna bi yëpp ci Sénégal sida wee sa yow ci nga bokk de.
Yow police da laa war a woo parce que part de responsabilité nga ci am. Boo xoolee Mame Matar Gueye ba àdduna bi yëpp sida, part de responsabilité nga ci am ndax yaa tooy liste yu sida yi. Damay wax dëgg rek, génneel liste bi teg ko ci loxoy Adama Boss di digëri bu boole ko tuut yëpp sida gi fay. Lii la la gaa yi sant. Ah, sida gaa ngi law de gaa yi, sida gaa ngi dem di dugg ci kër yi de. Damay bañ mu trop tard rek moo tax may laaj liste bi. Maa ngi insister boobu ba tey ci liste bi. Mame Matar Gueye Jamra di bind, Jamra di Jamra di bind rek di wax ay waxu kasaw kasaw. Fii la fi toog démb ba mu neex na dugal yu jaadi Juuf, góor jigéen bi nga xam ne léegi mu dee, benn tànk baa ngi àllaaxira, benn tànk baa ngi yowmal xiyaam, mi ngi yowmal xiyaam, benn baa ngi ci àdduna. Kii Jaaji Juuf bii nga xam ne depuis 2019 yéen a ngi koy topp ak Magor bi aana musu leen cee daaneel kenn lu ñu doyee kii. Dama ne la liste originale bi ñu nu jàpp ak mafia Père Robert bu bees bi moom la ñu soxla. Bàyyi leen dof dof la gi, soxlawul Jaaji Juuf. Lii moom bu fekkee moom nga ñuy naxe, mën nga koo delloowaat fa nga jógee woon. Mame Matar Gueye Jamra soxlawul kii. Li nga war a génnee génnee woo ko, du kii de, soxlawul kii. Tegal liste bi fii Mame Matar, tegal liste bi sama loxo bi. Waaw, dama ne tegal liste bi sama loxo bi, ñu boole ko dossier yi ma yore dafa bëri, dossier yi ma ñu boole ko ci dafa bëri. Léegi nag bu ñu jógee foofu, Mame Ndiaye Savon, damaa bëgg ngeen may ko ay kër yu ruus bala maa ñëw ci Pape Cheikh Diallo, parce que dafa jël 2 millions francs CFA may ko université. Université nekk ci ay situation, nekk ci ay jafe-jafe, mu liggéey 2 millions francs CFA, takk ko ba mu dëgër, jox ko guy gi ne ko jàppalee naa ko waa université. Léegi Mame Ndiaye 2 millions bu ko defoon, mama génnee 2 millions, Jojo génnee 2 millions, Tutu Asu génnee 2 millions. Ah, problème mu étudiants yi foog naa bu réglé wul tamit dina sori de. Ku nekk 2 millions bu réglé wul tamit dana sori. Nit ki boo ko dee ŋàññi ci lu bon, di ko ŋàññi ci li muy def, daa bëri wax, di ko saaga ay day, bu defee ay bêtises, bu defee lu baax waxal ko ko. Génn leen ngeen def vidéo remercier ko. Eh, man maay président porte parole étudiants yi, Yàlla man la ko def, ndax étudiants yi bu ñu jaaxlee man maay taxaw, doo gis benn influenceur, maay xeex ak état bi, maay xeex ak police yi. Étudiants yi bu ñu nekkee ci ay difficulté te man Adama la di gis, man maay porte parole bi des étudiants, te man maa teg Mame Ndiaye Savon bii di ko sant, di ko remercier li mu defal étudiants yi. Képp kuy étudiant kontaanal ci Mame Ndiaye Savon, gën koo dooleel, may ko ay zem. Maa ko wax, waaw, parce que dafa jàppale étudiants yi, ndax maay porte parole étudiants yi. Maam loolu la def, daa génne 2 millions jox ko étudiants yi. Maa ko wax, waaw. 2 millions la génnee franc CFA may ko étudiants yi, moom Mame Ndiaye Savon. Te am na ñu ko ëpp xaalis foofu Sénégal te xalaatu étudiants yi. Am na ñu ko gën a yittewoo. Mame Ndiaye jaaykatu savon la. Am na ñuy doon ay milliardaires te seen yoon nekkul ci étudiants yi, seen bopp rek la tal. Moom am na xolu gersu étudiants yi, am na xolu jàppale étudiants yi. Kon Mame Ndiaye dañ ko war a sant, dañ ko war a gërëm. Félicitation Mame Ndiaye. Eh, je suis très content. Man Adamo en tant que porte-parole des étudiants, man étudiants yi seen parole ci man la nekk. Maay wax bu nekk situation maay génn. Gouvernement bi bu attaqué étudiants yi maay génn. Policiers yi bu dóoree étudiants yi maay génn. Étudiant bu fi am jafe-jafe, man boos maay génn, maa lay teg ci sama plateforme bu sant la, gërëm la ci li nga defal étudiants yi. Waaw, kontaan naa ci yow. Je suis très content Mame Ndiaye, yàlla na la Yàlla defal jàmm. Aji Maas, Mame Ndiaye sama vocal naa la tey nag, nee naa la nga may ko jàmm. Comme que bàyyi na la, yow bàyyi ko nga focus sa liggéey. Nit ki mënu laa bàyyi chaque jour ngay def live di ko gaaruwaale ak di wax ci moom. Wax naa la ko ci suuf ba nga tontu ma ne ma d'accord, dootoo ci wax, kon du jëm ci kaw. Yow xam nga li ñu waxante man ak yow ci suuf, respectel conditions yi, bàyyil Mame Ndiaye Savon mu liggéey, nekk si jàmm, point barre, jeex na. Léegi nag mbiru Pape Cheikh Diallo, Magita maa ngi lay ziare. Mame Matar Gueye Jamra, Mame Matar dafa neex rek, dafa may reetaan loo nag. Mame Matar ba mu ne ma sa tur ñaata la? Ma ne ko boss day dégg tur bi ñaata la wala kii, ma ne ko général boss Adamo. Non, Mame Matar ma gis. Non, barki Sëriñ Ba gasi Mame Matar moo dàq ci àdduna bi. Sa tur ñaata la? Non, Mame Matar day rey nit quoi, wóor na alxuraan kenn. Waaw. Ah, Girif tamit jàppale na étudiants yi. Waaw, kontaan naa ci Girif, kontaan naa ci Girif moom, xam nga bëgg naa ci man loolu. Bu amee dama ciy kontaan. Gis naa ñoom Karbala, ñoom ñëpp génn def marche, kontaan naa, je suis très content. Léegi nag gars yi, li bees ci mbirum Pape Cheikh Diallo laa leen di wax. Pape Cheikh Diallo danoo génnoon ñu ne Pape Cheikh Diallo depuis 2019 Cheikh Diop da ko porté woon plainte pour affaire sida bi mu ko wàll. Mais nag demeewul noonu, parce que au contraire 2019 du Cheikh Diop moo porté plainte, mais Pape Cheikh Diallo ci boppam moo porté plainte Cheikh Diop. Li tax Pape Cheikh Diallo porté plainte Cheikh Diop, parce que Cheikh dafa jëloon ay taatu, ay xottu taatu Pape Cheikh Diallo, ay tuunam, ne da koy menacé, ne da koy yónnee ay nit ñu tas ko ci réseau yi. Looloo taxoon Pape Cheikh 2019 mu daal di dem porter plainte Cheikh Diop. Mu porté plainte Cheikh Diop, daf ne Cheikh Diop dafa yore samay taat, ne day tas samay taat ci réew mi. Ba Cheikh Diop ci boppam, ba nu ko convoqué, moom nee na jot naa jël photo tuunu Pape Cheikh Diallo yi yónnee ko membre ci ñu jege Pape Cheikh Diallo. Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi 2019, mais du Cheikh Diop. Pape Cheikh nag, Pape Cheikh moo déposé woon plainte bi ndax Cheikh Diop moo yoroon ay tuunam, jëloon xottu taat yi yónnee ko ay nit yu ko jege. Léegi mu dem porté woon ko plainte. Léegi ba nu convoqué Cheikh Diop, waaw, ba nu convoqué Cheikh Diop, Cheikh Diop ba mu ñëwee, moom nangu ne na moo jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi yónnee ko ci ay membre am yu ko jege, ndax nee na Pape Cheikh Diallo jabaram la woon, maanaam moom jabaram la woon, moom gelam la woon. Te Pape Cheikh Diallo da koo trahir, da koo war ba pare, da koo wàll feebar bi nga xamante si ni mooy sida, ba pare trahir ko. Lii moo metti Cheikh Diop ci kanamu enquêteurs yi, bam ne moom ci boppam day jël tuunu Pape Cheikh Diallo yi partagé ko. Lii moo taxoon Pape Cheikh Diallo dem porter plainte. Yéen ñu xamul histoire bi. Xamante si nii xamu leen histoire bi, moom laa leen di nettalil, parce que danoo waxoon ne Cheikh Diop moo porté woon plainte depuis 2019 Pape Cheikh Diallo, mais demewul noonu. Pape Cheikh Diallo ci boppam, moom ci boppam moo porté woon plainte Cheikh Diop, ndax Cheikh Diop da ko doon menacé ne ko dinaa jël sa vidéo xottu taat yi yónnee ko, tas ko ci réseau yi. Ba jotoon na ko yónnee ñaar ci membre yu jege Pape Cheikh. Ñu police nag ci la convoqué Cheikh Diop. Cheikh Diop daal di avoué ne moom Pape Cheikh Diallo gelam la woon, maanaam jabaram la woon, te Pape Cheikh da koo war wàllu ko lii nga xam ne moom mooy feebaru sida. Loolu moo metti Cheikh Diop ba pare trahir ko. Moo taxoon bu bëggoon a jël ay taatu Pape Cheikh tas ko ci réseau yi. Lii mooy première histoire bi, 2019 la xew. Léegi nag Pape Cheikh Diallo nii nii ci kaso ba mi ngi fay dund ay difficultés yu metti.
Waaw, feebar, maladie bu da ko faa tëral, mu am ak feebar bu ko fa daaneel. Léegi nag ñi ngi waxtaan ak avocat yi di xool naka lan mën a ñaanee pour Pape Cheikh Diallo mën a am liberté provisoire en attendant ñu koy enquête. Mais ba tey affaire yi daal dara wóorugul. Mais mi nii ma leen di wax nii daal, à tout moment daal Pape Cheikh Diallo ñi ngi ñaan liberté provisoire pour ñu jëm ko bàyyi, ndax santeem mayu ko mu toog ci prison bi 6 mois ci instruction pour ñuy xaar dossier bu ni àtte. Maa ngi live, maa ngi live. Waaw, lii man maa leen ko wax. Pape Cheikh Diallo dafa feebar, maanaam condition santeem mayul Pape Cheikh Diallo pour mu toog 6 mois yooyu ci prison bi. Maanaam daal liberté provisoire la nekk di bëgg a créer, di ñaan pour juge bi bàyyi li nga xam ne moom mooy Pape Cheikh Diallo pour santé mayu ko mu toog ci kaso bi lu bëri di xaar instruction pour juge yi ñuy ubbi ay enquête di xaar. Te loolu dafa teel, du ma ko d'accord. Waaw, loolu moom du lu may d'accord. Góor jigéen moom bu feebaree sax na dee ci kaso bi. Góor jigéen bu tun gi dee xasan sax danoo woy jël asib dollil ko ci jër bari armet tàntuun gi. Loolu duma ko d'accord. Waaw, dinaa leen wax nag benn affaire. Sénégal dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Bis bu nu libéré Pape Cheikh Diallo, libéré wun Pape Cheikh parce que Pape Cheikh du góor jigéen de, libéré wun Pape Cheikh parce que Pape Cheikh amawul sida de. Li gendarmerie génnee dafa leer nañ. Bis bu nu ko libéré nag, jàppar ne am na lobby góor jigéen bu bon bu nekk ci état bi, banaaloo yu gudd yoo xam ne ay góor jigéen lañu, bokk assemblée, bokk ci dëkk bi, même ci police bi, commissaire yi sax dafa am ay góor jigéen. Bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo nag laa wax, lii ma leen di wax noté leen ko. Bu dee preuve moom dafa leer nañ, Pape Cheikh dafa sida, Pape Cheikh góor jigéen la, Pape Cheikh liñ koy jiñ lépp moom la. Bis bu nu ko bàyyee, jàpp leen ne Pape Cheikh Diallo seetaluñ ko parce que dañ koo bàyyi parce que dafa propre, dañu koo bàyyi parce que dafa am bras droit boo xam ne nii góor jigéen la bu nekk ci état bi wala ensemble wala ci police yi. Yaa ngi dégg, parce que Sénégal dafa am kumba am ndey, kumba am baay. Lii man maa leen ko wax. Mais lépp luñ koy toppee dëgg la, lépp loo xam ne dañ koy toppee Pape Cheikh, c'est la réalité. Loolu koy man maa leen ko wax, barki Yàlla, li ma leen wax kenn du ko dindi. Dama ne xam nga bis mën na ñëw ñu bàyyi Pape Cheikh, ñu ne alhamdulilah, Pape Cheikh est libre, toppeewuñ ko dara, sida bi nekkatul luy inventé ay affaire, daan ne waaw feebarul woon, nekkul woon góor jigéen. Ñu nekk ci biir di dooleel Sénégal da ngay am kayit, da ngay am permission. Kan moo leen koy jox? Du état. Dama ne la nan xoolaat affaire yi. Bis bu nu bàyyee Pape Cheikh Diallo, jàppal ne combat ñoom Pape Cheikh Diallo bi Djibril Dramé moom rek lan dase pour xeex góor jigéen. Lii bés bu ñu rëccee, barki Serigne Babacar Su, góor jigéen moom ku yabu sax nga simbi sa tuun jël koy fas dugal ko ci. Man Adama du ma waxati parce que bii mooy point bu garaaw pour ñu mën a xeex góor jigéen fii. Bu ñu lii rëccee, pare nañ ci. Waaw, lii dama leen wax lu leer. Waaw. Wuy ma, li nu koy waxal lépp moom moo ko def. Mais Sénégal day am kumba am ndey, am kumba al baay. Bu dee doomu baadoolo yi amuñu xaalis, seen sant demewul noonu, amuñu ku leen dooleel, dañuy katt seen ndey ci kaso bi ay at. Bu fekkee ay Pape Cheikh Diallo siiw nan, TFM la nekk, bari nañ ay bras droit, ñi leen wër am nañ xaalis, mën nañoo lijjanti lu ne, ñu xool nuñ ko lijjantee ba mu génn. Loolu ban justice la? Ak nuñ ko arrangé? Ban justice la ci góor jigéen, ci ku sida wàllu ko ay nit, ci koo xam ne góor jigéenam dafa leer nañ, mu avoué ci kanamu juge yi na man góor jigéen laa, sama volonté laa ko doon defe. Sa waay, nan bàyyi jaaxaan yi, bàyyi fontu yi, nanu teg affaire yi ci yoon, nanu teg affaire yi ci yoon. Fii kenn gënu fi ndeyu kenn.
Yi ci yoon. Kenn gënu fi ndeyu kenn. Pape Cheikh Diallo dafa baax, Pape Cheikh Diallo dafa gore, day animé. Sénégal ñu gën a baax Pape Cheikh Diallo ñoo fi nekk, ñu gën a yiw Pape Cheikh Diallo ñoo fa ne. Ñu dàq animé Pape Cheikh Diallo ñoo fi ne. Ñi nga xamante si nii jaamu Yàlla moom foo ko fekk ci ñoom natt na ko, te ñoom siiwuñu, bari nañu biir Sénégal. Mais dama ne duñu ay góor jigéen. Boo xasee ba doon góor jigéen rek, sag baax kenn dootu ko wax, dañ ko war a fàtte. Rawatina nga amee feebaru sida, xam ne am nga ko, di ko wàll ay nit à continuation, nga ne yow nit ku baax nga, c'est faux, ku bon nga. Waaye man ñiy défendre nan toj seen cott ndey, man dama leen a faale. Man li may xeex dama koy xeex ci dëgg de, kattu ma ndeyam lijjanti yooyu de. Yéen xam ngeen sida, yéen xam ngeen sida yéen ni mu garaawee. Te message ma ci beneen téléphone, beneen numéro bi. Xam ngeen sida ni mu garaawee. Yow nga amee feebaru sida mu ñaaw lool. Ñun maanaam man dama bëgg ngeen xam ne Adamo xeexul parce que Pape Cheikh da koy déranger, xeexul parce que Pape Cheikh li muy joxe tuun gi da ko metti, déedéet. Pape Cheikh nee naa leen moo moom tuunam. Pape Cheikh bu ko neexee xam nga nu muy def, day dem place de l'Obélisque ŋaayi tuun gi ba mu yaatu ba mel ne diggante ngaay ak Ziguinchor, mu jël kañe yi nekk parc Hann, jël gole yeeg jësit yépp roof ko ci tun gi, tëjaat tun gi, nga xam ne bu dee day ay si ndax ñooy génn. Sama yoon newu ci. Li di xeex mooy affaire de coma, feebaru sida bi nga xam ne moom la ñuy wàllante seen biir, mu war a dugg ci kër yi, ñu am fa ay jabar, am fa ay yaay, am fa ay papa, muy dugg ci kër yi, ay innocent yoo xam ne seen yoon newul ci loolu. Yàlla def ñu am ci feebaru sida boobu, te benn nit rek moo ko waral, di ko wàllante ba mu dugg ci kër yi. Loolu moom la ñuy xeex, affaire de coma. Est-ce que yéen a may dégg? Affaire de coma moom la ñuy xeex, mais ñun xeexuñu parce que Pape Cheikh góor jigéen la. Kenn toloréwul góor jigéen, bëgguñu góor jigéen. Ñun duñu wax ak góor jigéen, suñ yoon nekkul ci góor jigéen. Mais li ñuy xeex mooy Pape Cheikh Diallo mi nga xam ne nii dafa amee sida ba pare di ko wàll ay nit, rawatina mu nekk góor jigéen buy wàlle sida. Sida boobu nag affaire de coma la. Ñun santé Sénégal la ñuy xeex, santé askan bi la ñuy xeex, santé ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi doon ay innocent, mosu ñoo xam luy sida, ñoom la ñuy xeexal ba duñ am sida. Lii moo waral ñuy combat. Mais tuunam moo ko moom, bu ko neexee juutu ñu koy kat, sama yoon newu ci. Lii de lay xeex. Ku ma gis ngay défendre góor jigéen, man Adamo dinaa ubbi sa lëfal ndey. Te ba pare nag affaire góor jigéen bii déggaguma ci influenceurs yi de. Abano Stress, DJ Xassa, Jaw Ketchup, Doudou Fédé vidéo, Pa Assane Gueye Lébu, keneen ak keneen. Mënu leen ne yéen da ngeen a bëgg Sénégal. Bu Sénégal amee coupe, yéenay njëkk a daw dem jege joueur yi. Bu Sénégal di def di football, yéenay jege joueur yi. Bu musique amee, Wally Seck, yéen a fay jiitu. Youssou Ndour bu wootee, yéen a fay jiitu. Lépp lu jëm ci développement Sénégal, ngeen ne da ngeen ci jàpp pour fësal seen bopp. Léegi sida bi nekk ci réew mi, ay góor jigéen def ko fi, ngeen xam ne sida am na, police, gendarmerie, PV bi leer, ñu expliqué yépp. Lu ngeen di xaar pour wax? Kan ngeen di déglu? Affaire naafiq yooyu man ci laa doxul. Génn leen ngeen def vidéo soutenir gars yi ñu amee feebar, bàyyi leen seen yëfu naafiq yi. Génn leen ngeen def vidéo. Réew mi Adamo kese moomu ko, réew mi keneen ak keneen kese moomu ko, ñoo ko bokk. Li ñuy xeex nii dañ koy xeex pour Sénégal gi yépp. Lan moo tax ngeen toog ku ne toog sa ruq, influenceurs yi ku ne noppi? Te bu doon keneen, bu doon am Adamo la nii tey jii, wala mu nekkoon ab Pawlish Mbaye, barke Serigne Babacar Sy, ñoom ñëppay génn, ñëppay génn dal ci kaw Adamo. Xamoon naa ko, booy bi góor jigéen la, non subhanallah. Léegi lu ngeen di xaar? Sida gaa ngi law, góor jigéen yi jàpp nañ leen, lu ngeen di xaar? Kuy influenceur kattal sa ndey génn nga wax ci développement bi. Ñëw leen ci lii, lu ngeen di noppi? Wala ay góor jigéen ngeen yéen? Lu ngeen dëgg laay wax, lu ngeen di xaar? Gisuma kenn, kenn génnul.
Lu ngeen di xaar? Wala ay góor jigéen ngeen? Man dëgg rek laay wax. Ñoom lépp lu xaw ci Sénégal, gars yi, bu ngeen seetloo Sénégal, bu dee am coupe dañuy daw njëkkantu jege joueur yi. Bu dee joué ji dañuy dem ci vestiaire yi jege joueur yi. Bu Sénégal di def comme tey ji House of Challenge, lu mën a doon, ñu def ay vidéo nan soutenir Mame Bousso, nan soutenir nangam. Ñoom ne ñoom seen réew lañ bëgg, di wane hypocrite na ñoom dañoo bëgg Sénégal, di wane hypocrite na ñoom Sénégal moo leen ñor. Léegi Sénégal leen ñor, seen doomu réew ñi ngi amee jàngoro sida, sida gaa ngi raw, mi ngi dugg ci kër yi, nit ñaa ngi feebar te sida du lu baax. Lu ngeen di xaar pour communiquer? Réew mi koy kum ñor looy xaar ci lii? Wala ay góor jigéen ngeen? Man dëgg laay wax, ku réew mi ñor looy xaar? Dama ne la ñun soxlawul leen bu moment yu neex yi rek ñëwee. Bu dee nekk nañ ci naqar, difficulté yi metti, da ngeen di génn tamit. Moment yu neex yi moom ñëpp ci mën a wax. Fii la wax jafee. Li may def nii yombul de. Fii la wax jafee fii. Li ngeen di xool ci Pape Cheikh Diallo, bu ma neexoon xool ko bañ a dal ci kawam, parce que man Viviane sama yaay la, sama xarit la. Ku nekk xam na ci àdduna bi ni ma mel ak Viviane, yéen ñëpp xam ngeen ko. Te Viviane nii laa def ak moom, mu nekk sama xarit, nekk nit ku baax, bëgg ma lool nag, bëggul sax kenn laal ma. Te man xam naa dëgganteem ak Pape Cheikh Diallo bu baax ak ni mu mel ci moom. Teewul damaa bàyyi lépp tegee ko à côté, focus, parce que bëgguma góor jigéen. Léegi yéen maa leen gënoon a yey ci noppi sax te defuma ko. Lu ngeen di xaar? Lan ngeen di xaar? Dëgg rek laay wax. Lan ngeen di xaar? Lu ngeen di xaar? Katt leen ndeyam génn. Génn leen wax ci li xew ci réew mi. Da ngeen a gëm saram ndeyam naan Sénégal ngeen bëgg, Sénégal ngeen day lëfal ndeyam, gëmu leen ko. Réew mi boo bëggee dégg dëgg, nit ku nekk intérêt boppam lay topp. Ñii seen i intérêt ñor, ñii ñuy wooye seen bopp influenceur, seen intérêt bopp moo leen ñor. Seen intérêt bopp kese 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 la di sàmm. Askan bi bu nu sañoon ñu dee, bu nu sañoon jeunesse bi dee, étudiants yi li leen dal nii, bu ci ñaari xoolal, bu ma ci waxul woon keneen ak keneen, ñett doo ci gis ñu bëri. Ñoom ñëpp ñu war a génn sax génn ñu wax ci étudiants yi, parce que seen intérêt bopp rek leen ñor kese. Seen intérêt bopp dong moom la ñuy xool kese. Te xoolal, ma wax leen benn affaire. Ñi noppi nii, ñi noppi nii, ñi noppi nii, nga xam ne kenn waxul, bu libéré woon Pape Cheikh, Pape Cheikh génn, ñoom ñooy taxaw naan non, man lii laa doon xaar nag. Bu ngeen gisee gars yi waxuma woon boobu ba tey, lii laa doon xaar. Waaw, parce que dama ba doon xaar information bi leer bi, justice def liggéeyam. Yéen katt leen seen ndey. Man xam ma xam góor jigéen yi li ñuy xaar, ay góor jigéen nan. Barke Serigne Babacar, ñooy njëkk a def vidéo, ñooy njëkk a def vidéo. Man ñii xam naa leen de. Man aka maa leen xam ñii te maîtriser leen. Ay doomu xaraam ñoo nekk Sénégal, waaw. Mais ñun góor jigéen kenn duñu ko teree xeex. Dinañ ubbi seen lëfal ndey góor jigéen yépp. Ku ma gis ngay défendre góor jigéen, ma lekk sa lëfal ndey. Te wax naa leen ko, jël naa sama décision ferme. Su ma jógee ci tuunu Pape Cheikh Diallo gi, régler sida bi, jóge ci tuunu Djibril Dramé geeg Mamadou Lamine Dieng Doudou, su ma jógee ci tuun yooyu ba bloqué leen, ba bloqué sida bi, teg ko à côté. Dama ne la bépp influenceur bu nekk ci TikTok bi di rega joog ak di def di fecc naan nii nag ak di ko nooyal mu nooy, dinaa toj sa cottu ndey indi la fii. Léegi dëgër laa woote ci TikTok bi, ku nooy ma daqaar sa ndey. Góor gu nooyati damay jël ubbi sa lëfal ndey, ku mën a doon ak foo mën a nekk, soo nooyee ma daqaar sa ndey. Samay mesure ferme laa ko jël fi mu toll nii, ndax nooy gi mooy indi góor jigéen. Pare naa ci, dootuma ci waxati. Ku ma gis nga nooy naa daqaar sa ndey. Gis ngeen Cheikh Evry Rey ba ma ko tuddee fan yi yëpp mi ngi koy dëgëral. Fan yi ma ko tuddee nii, fan yi yëpp dégg naa mi ngi koy dugalal. Dama koo tudd rek mu koy dëgëral, naan mi ngi dëgër. Nee na naan bi day dëgër, dox bi day dëgër, dëgër rek. Ñun dëgër la ñu woote, dëgër la ñu woote. Léegi nag Moustapha, maa ngi lay ziare. Léegi nag gars yi, dama bëgg ngeen partager lii. Ku nekk ci yéen Na dugg ci paasu Jamra commentaire wala mu def vidéo. Loolu ngeen ma mën a jàppale ne Mame Matar Gueye Jamra Moustapha jërëjëf. Jëlal liste bi nga jox ko Adama Boss day Negri mu lijjanti situation Sénégal. Liste bi teg leen ci bakkan parce que liste bi dafa am ñu ñuy protéger, moo tax génneewuñ ko te man protéger wu ma kenn, ñëpp lay daqaar seen ndey. Liste bi dafa am mbirum xaalis ak business ci suuf te man doxewuma ci yooyu, lépp lay daqaar ndeyam mu yéeg. Liste boo xamante ni depuis 2019 yaa ngi ko téye, deuxième liste bi génn, ngay xaar procureur di la woo wala ngay xaar kii di la woo, nu mu tuddati, procureur di la woo ak ministre de l'intérieur. Ma ne loolu c'est trop tard, day fekk sida bi law, day fekk sida bi law. Dañ ko génne ko ci sama loxo bi. Waaw, liste bi na tege sama loxo bi ba lijjanti situation réew mi. Tig ñëwal.
Capo.
Waaw tig, maa ngi lay ziare.
Maa ngi delloo ziar ji nga Capo. Vraiment sénégalais amuñ sa fay soo bëggee dégg dëgg.
Jërëjëf.
Du yow rek yaa fi am ay abonné yu bëri fii. Li nga wax dëgg la, influenceurs yi nga xamante ñoom dañ leen war a dégg, kenn ñëwul, kenn génnul, ñoom ñëpp a noppi. Te dafa am fu réew mu toll actuellement, dañ naan mbirum sida bi léegi cas communautaire comme temps yi Covid 19, loolu la sida bi bëri actuellement Sénégal bi. Démb rek am nañ 5 cas Mbàkke, yaa ngi dégg. Donc influenceurs ñoom am nañu te naa la waxal dara ji nga booy nga wax nii, booy caga ji nekk fii si TikTok bi défendre ay Pape Cheikh, ñoom ñëpp ay lesbiennes lañ. Góor yi ngay gis fi ñuy défendre ay ñëpp ay góor jigéen lañ. Loolu kese moo fa mën a nekk. Yéen bu leen ñu fontoo, suñuy gendarmerie duñu ay fooyukaay. Gendarmerie nationale mënut a génn enquête ne leen ñii ay góor jigéen lañ. Léegi li tax da ngeen défendre Djiby Dramé? Lu tax da ngeen défendre yeneen booy, yeneen 11 12 personnes yi? Yéen daal Pape Cheikh rek ngeen défendre quoi. Mais yéen ay naafeq ngeen quoi. Yéen Pape Cheikh moo gën a bon ñëpp, moo gën a yées ñëpp. Lan la def? Am feebar ba du ko wàlle. Caga ji nekk fii TikTok beeg lesbiennes yeeg góor jigéen nekk fii naan Pape Cheikh dafa baax. Pape Cheikh moo yées, moo gën a bon ñëpp, ku bon la. Pape Cheikh musul baax. Nit doo feebar pare nga xay wàlle. Nekk leen ay nit. Te yéen ñi ku su Pape Cheikh kaama takkal doo nangu. Ku mu si waxoon kaama takk sa yaay wala kaama takkal kenn du dem, du ngeen musa sëy. Caga ji ñoo war a régler te nekk nit. Bu leen ñu fontoo fii, seen morom néew fi te yabaate ngeen. Ah, ay gendarmerie def seen enquête di jàng ba pare am xam-xam, ngeen nekk caga ji nekk fii naan non deful dara, innocent. Ma ne allez faire foutre. Ki depuis des années ñu naan dafa góor jigéen la te génn leen wax ko. Yéen vraiment nag yéen ñi commencé neex. Ah, yéen jigéen caga ji sew ji, xam nga léegi la mooy combat bi? Caga ju génn taf da lay affiché fii, ñaf la ñaf yi métti nga dem, parce que mbiram góor jigéen kenn foofu si. Ñun dañuy am ay doom, dañuy ñaan Yàlla sëy am ay doom, yaa ngi dégg, suñu xale yi màgg. Mais caga jaay ngi dellu si TikTok bi di défendre Pape Cheikh ba léegi mooy wax ni yéen bu leen ñu fontoo, nekk leen ay nit. Te après nag suñu jógee ci si lesbienne li, xool lesbienne li si lesbienne li ñuy ñëw, lesbienne yi nekk si TikTok bi, yéen ñëpp xam nañ leen, benn par benn la leen teg fii nii, parce que yéen tamit yéen a yokk si daa bi. Yéen lesbienne yi yéen a gën a yées, yéen gën ñëpp. Li enquête yi wax dafa leer nañ. Dañoo war a actuellement remercier suñu police ak suñu gendarmerie nationale. Ñoo ngi def liggéey bu am solo, bu am solo la ñuy def actuellement nii, xam ngeen ko bu baax. Bu leen ñu fontoo laa wax. Xeex bii di Capo xeex, jàppale leen ko si. Capo rek ngeen di gis actuellement nii si influenceur muy taal live guddeeg bëccëg te kenn fay ko si. Su ko neexee Europe la nekk, Europe am nga su la neex bañ a fay, parce que Europe gars yi góor jigéen garaawul. Su ko neexee, mais yéen ana yeneen influenceurs yi? Ana yeneen influenceurs yi? Yow dañoo war influenceur di ngeen taal ay live génn comme ni Capo def di ko def, ngeen sensibiliser sida bi. Sida nan lañ koy jëlee, nan la ko gars yi joxante, xamu ne sax sida nuñ koy transmettre. Li dafa métti si xol quoi. Da ngay xëy suba teel gi rek ñu indi information, caga ji génn fi naan non Pape Cheikh Diallo ndeysaan quartier, allez faire foutre ay quartier général. Fii ñaata góor jigéen ñoo nekk si dëkk bi, ñu ne ay quartier général. Djiby Dramé léegi pourquoi di ngeen défendre Djiby Dramé? Djiby Dramé artiste la, non? Djiby Dramé artiste def, mais défendre leen ko, génn leen taal ay pal du ko défendre, mais kenn du ko défendre parce que Pape Cheikh Diallo ngeen fan ay saytaan ay puis ay naafeq ngeen. Te yéen di ngeen ay jullit. Ah, yéen mënu leen nekk jullit ba pare suñu borom dàq góor jigéen, ngeen toog fi di défendre góor jigéen. Bu leen ñu fontoo, naafeq ngeen trop ak seen prix gi xasaw yi. Kapo nag keneen ñëw imbécile lañ quoi.
Aca jaaris ñëwal, jaaris ñëwal.
Vraiment li mu wax lépp dëgg la. Adama moom li ngay def am na solo trop. Waa ndax lu jafe nga nekk di def nii, di la gën a encouragé rek. Liggéey bu rafet nga nekk di def, macha Allah. Amoo moroom daal te am et puis tamit amuñu sa fay. Dama mënul wax nag, loolu moo tax, mais en tout cas daal ñu ngi lay remercier bu baax.
Kontaan naa ci.
Jàmm rek yow.
Merci beaucoup mec, ñëwal.
Merci, kontaan nañ si yow.
Boss, ziar naa la.
Naka dëkk bi?
Waaye lépp jaamu. En tout cas, le gars, il a tout dit. Barki Serigne Saliou Mbacké. Ah, avant tout, dama lay remercier, di la wax que ni kontaan nañ ci yow. Li ngay def nice na. Man boo naan influenceur Sénégal, ay ree la ma def, parce que Sénégal man li ñuy def, gars yi dañuy def, jàppee ma ko influenceur. Wala buñu dee ay influenceur tamit amul fit. Parce que li ngay def nii mën nañ ko woowee influenceur. Lu xew sa réew nga génn, xam nga, kaas naqarlu ko.
Madrid maa ngi lay ziar
Barki démb si étudiants yi, gars yi commencé kontaan nañ trop vraiment. En plus, beneen bi si topp mooy Adamo Prime lañ soxla. Boss, yaa may dégg ah?
Waaw.
Adamo Prime, temps bi ngay xeex góor jigéen ñi, booy nooy nooylu ku fu ñu mënti nekk nga loxati leen doxaan seen ndey, ñun loolu lañ soxla, Adamo.
Dëgg la. Non, léegi dama leen a bàyyi mi fi ci ñoom laay fi gis nii tey fi mu toll nii.
Instant bi nii li nga bàyyi woon, xam nga, ñu naan Adamo nangam sangam, xam nga.
Loolu la, loolu tax ñuy réew quoi, loolu tax ñuy tëj.
Comprendre
Wax nga dëgg.
Da ngay romb da ngay Da ngay romb benn booy bu nooy boo xam ni man la su waaj booy, xam nga, doo sax comprendre.
Wax nga dëgg. Dëgg la de.
Barki Serigne Saliou, loolu lañ soxla, Adamo.
Dëgg la. Dëgg la de. Non, dëgg la. Dëgg la.
On est prêt. Xam nga ñu nekk waaw kagul yi.
Non, faaw ma ñëwaat.
Démb maa ngi woon si live.
Dëgg la. Kontaan naa de Mec.
Waaw, mooy loolu. Yow après nañ teg, amal jaamu rek, kontaan nañ si yow.
Jërëjëf, ok, amul benn problème. Merci beaucoup, merci beaucoup. Aram Fashion, ñëwal. Ok, Madrid, yónnee ma Rose. Aram, ñu ngi lay déglu. Aram, Aram moom xanaa munta wax. Aca, ana Bines, Bines ta, ñëwal. Yónnee waatal boobu. Mariama, ñëwal.
Adamo, Adamo, yow Xola yow moom mention spéciale, barki Serigne Saliou Mbacke, mention spéciale à toi.
Ça va?
Maanaam yow gis nga maanaam Gis nga liggéey bu rafet bi nga ciy def nii, bu ko Sénégal gi yëpp doon taal seen panel di ko defee comme ni nga koy defee, wóor na Serigne Touba Mbacke, lépp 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 wàññeeku.
Yow sama waay.
Mais xola man muy sama problème, bu dara xewee wala ñaar nit di xuloo ci TikTok bi, ku ne da ngay taal sa panel, ku ne nga wut foofu far, ku ne ngay wax nii patati patata, te lii nekk loo xam ne feebar boo xam ne dafa grave, amul kenn ku ci taal sa panel wax ci loo xam ne jëm na ci du waykat yi, Du animateur, du keneen ak keneen koy xam ne wax nga sànni nga yàbb ci, amul, amuñu ci dara.
Madrid yónnee ma. Gars yi yéegal leen Madrid.
Ndax lii feebar la, affaire góor jigéen booy na suñuy nopp, gis nañ fi góor jigéen gisatu ko, mais affaire feebar bi lañ war a wax ci bopp, waaye gisoo ku ci yëy yàbbi ci. Influenceur, lu xew ñu wax, lu xew ñu wax, lu xew ku ne taal sa vidéo. Coupe d'Afrique, ku ne da ngaa taal sa vidéo, lu la métti nga kaas ko. Pourquoi pas mënuñoo kaas lii tamit?
Waaw. Dëgg la de.
Duñ ko kaas de, dañuy bàyyi mu sedd. Te feebar bi dafa nekk loo xam ne dafa danger.
Dëgg la de.
Galsen wax na lépp li mu wax, c'est normal. Barke Serigne Touba, dafa neexut dëgg, waaye dëgg la, yaa nekk ci dëgg, nañ waxante dëgg. Man damaa jaax, dama choqué man. Lu mel ne feebar bii nekk ci dëkk bii, kenn mënul génn ba wax ci. Moodu Moodu yi kese ñoo ciy wax, sa classe gi ñoo amul kenn ku ciy wax. Influenceurs yi gisoo kenn ku ciy wax, te defuñu dina jàpp ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci TikTok bi di def ay yëfi jigéen nag, di vidéo ay manière. Ñoom ñëpp bi affaire bi amee, ñoom ñëpp dañoo riggal toog, kenn deful ay manière ndax toog defuñu.
Ah waaw. Man kay ku ma gisati ngay def manière ma affiché.
Ah man dama choqué. Vraiment, ah, jaaxle naa de.
Mariama, jërëjëf. Duwaay ra, ñëwal.
Maaleykum Adamo, nuyu naa la mon frère. Franchement man dama kontaan.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waaw, dama kontaan sa mission bi quoi. Da nga def mission bu am solo, mais ma problème Sénégal xamul ay valeur nit quoi. Kii lu mu wax sànq, c'est très important. Coupe d'Afrique kerew, ku nekk day wax, ku nekk day gën, adduna bi yëpp gën a wax quoi lu xew Coupe d'Afrique. Affaire bi lu xew, ah, franchement man dama am gàcce quoi. Même am yeneen dëkk africain yi day laaj quoi lu xew Sénégal, lu xew Sénégal. Keroog rek maa ngi liggéey benn grand quoi, ne lu xew Sénégal. Je réponds quoi? Dama commencé fen quoi. Ma ne non, benn polémique rek quoi. Nee na déedéet, dégg na affaire yooyu quoi. Franchement gàcce ñoo dal Sénégal quoi. Sénégal musul xam lii de. En fait, dans les années amul, bariwul foofu. Instant yi mu ngi bari affaire bi Sénégal. Nekkul Dakar de, soo demee si région yi, ay village yëpp am na billaay. Parce que yéen ngi Dakar rek, mais dem leen si village yi ou bien ay région yi, ngeen gis moo gan am garaaw. Yenn saa yi ngay gis ay benn sëriñ village jël ay taalibe am quoi, def lu bugg def taalibe am quoi, fekk xale bu ndaw. Li nga wax boobu noonu sànq, c'est très intéressant. Peut-être nit yi bàyyul xel. Nga ne su fekkee Pape Seck il est libéré en disant waaye danga koy tuumal, dugg fii gën fii provisoirement, ngeen xam dossier yi am na ay gouvernement Sénégal qui bokk ci dossier yi quoi. Pape Seck il faut mu wax, moom daa war a wax. Su Pape Seck waxee yëpp day génn, day leer nañ, affaire bi day dem bu ci kaw. Mais fekk Pape Seck waxul, Ku nekk day défendre. Loo défendre góor jigéen bu katt ndeyam? Loo défendre góor jigéen? Dangaa bëgg sa doom nekk góor jigéen ou bien sa nijaay nekk góor jigéen. Ku défendre góor jigéen rek lesbienne la quoi. Ku défendre góor jigéen, góor moom góor jigéen bu katt ndeyam quoi. Démb maa ngi gis benn vidéo quoi, benn grand moo filmé ay ñetti xale bu góor appartement Ouest Foire. Mu posé question grand bi: foo dëkk? Nee na man Gambie laa dëkk, maa ngi tudd Moustapha Niass. Ay Gambien jógee Gambie ñëw Sénégal def affaire saay-saay quoi, jàngal ay waa Sénégal affaire saay-saay. Affaire bi musul am Sénégal, kenn xamul affaire bi lu fu mu jógee quoi. Merci Adamo, ziar naa la, gërëm naa la.
Na Keneen wax balaa kii ku waxagul.
Maguette ñëwal.
Maguette ñëwal.
Maguette ñëwal.
Salaamaaleykum Adamo, maa ngi lay nuyu, maa ngi nuyu ñëpp ñi ma fekk ci panel bi.
Ça va Maguette?
Ñooy sant bu baax.
Ñoo si jàmm.
Alhamdulilah, alhamdulilah, sant Yàlla. Waa li may wax ci sujet bi rek mooy di ñaan Yàlla mu may la kàttan ak doole boo àggalee, parce que dossier la boo xam ne c'est très complexe, le mal est très profond, yàgg na Sénégal boobu ba tey yaa ngi ciy wax, ñu ràññee la ci. Keroog bi nga yéegee live bu Darmanko ba fekk fa ak Jamra, yaa ngi dégg bi muy expliquer naan ki leen jiite woon bi mu tuddee dossier bi la def accident boo xam ne kenn xamul ba tey lan mooy cause bi. Donc doy na waar, xëy na du ñëpp am fitu di yëkkati ci yenn sujet yi. Donc yow mi Yàlla dogal nga ciy wax, di la ñaanal rek njàmbaate goo ko àggalee. Métti na nag parce que lii moom c'est dommage ngir ne ni situation bi demee tey, kenn nekkatul à l'abri, kenn nekkatul à l'abri ci domaine yépp. Voilà, buñ demee ba di ko wàllante, di ko joxante, koo ko jox mu dem jox ko keneen, keneen jox ko keneen. Yow mi toog sa kër jàpp sa njaambur sax muccoo, ndax góor ñi ñëppay génn, ñëppay watu ci. Kon pour ne pas répéter li nga jot a wax rek, dañuy ñaan Yàlla képp ku Yàlla dénk micro te sa kàddu dem ci kaw, nga wax ci, nga ñaawlu ko. Te ni ngay def nii aussi di ci live chaque jour, nga di ko bañ a bàyyi, parce que pression bi baax na si, pression bi baax na ci. Yenn yu bari buñ ko naree décider ci kaw, dinañ bàyyi xel sa live yi. Yenn liberté yi sañ naa ne sañuñu koo joxe, ndax buñ gisee ni nga ciy waxee ak Sénégalais yi ni ñuy ñëwee fii chaque jour naan la Sénégalais yi ni ñuy ñëwee fii chaque jour naan la liste mooy képp ku ci làkku ñu daan la xel ak juróom-ñaar xalaat na ko.
Dëgg la. Jërëjëf Maguette.
Parfois nag dañuy véhiculer yenn information yi pour sonder public bi, buñ ko yëgee nan lañuy réagir, ndax dina am ñu ne ah loolu kat normal na, nit ki war na dellu këram, wala dañuy gis ni sénégalais yi kat la majeure partie bi ànduñu si, ñu jéem a xool. Donc panel bi ngay def baax na ci, di ñaan Yàlla nga continuer ko, ñi fiy daje ñëpp aussi di ko ñaawlu, di ko nakarlu, bu ñu amee temps ñu def pare te xeexlu parole bi. Merci beaucoup Adama.
Kontaan nañu de. Jërëjëf Madrid. Mon ami. Ana Madrid.
Allo. Maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi lay dégg. Comme que maa ngi door a ñëw, dama bëgg a xam fan la gars yi ne, après ma mën a jël quoi. Léegi damay déglu tuuti.
Ok, baax na, doo ñaa ñëwal, doo ñaa ñëwal.
Après ma mën a jël.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñu fi nekk ñëpp.
Ça va?
Waaw, alhamdulilah. Mais Adamo, yaa ñu wax boobu ba tey di wax naan xaritu Pape Cheikh yi, animateurs yi duñ ci wax, dugg na fi, génn na fi. Ñooñu duñ ci wax parce que ay fii ba lëz ñoom duñu génn.
Du yoon lu war ta demee noonu.
Loolu ñëpp xam nañ ko, ñooñu duñu génn. Mais man ñëpp Xale yu jigéen ñi, xam nga xale yu jigéen ñi ñooñu wax naan dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo, dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo, dafa fekk wàlluñu seen proche moo tax ñuy wax loolu.
Waaw, mais loolu lu war ta demee noonu nag. Waaw. Dëgg la de.
Parce que man sama yoon nekku ci homosexuel bi nga nekk, mais sida bi ngay jël di ko tasaare ci Sénégal, loolu la nit ñi comprendre.
Waaw, man de loolu loolu moo gën a ñor man, loolu kese la.
Ba pare ñu ni déet na waay Ñu ni déet na waay, ñu ni dañ koy génne liberté provisoire parce que lan dafa feebar. Pape Cheikh Diallo am na ñu ko gën a feebar ci prison bi. Prison boobu mu nekk am na ñu ko fi gën a feebar, te moom fi mu nekk sax au moins nekkul paquetage.
Nañu génn si li ñuy wax, parce que lii boo xoolee ba xool, dafa mel ni lobby mi ngi ci biir.
Loolu laa yaakaar de.
Lobby mi ngi ci biir. Yow mënuñu la jàpp même pas tey jii une semaine nga fi nekk di fi wax ay liberté provisoire, yomb na torop. Pape Cheikh Diallo gënul ci nekk prison. Man mii di wax dama ko bëggoon, maa gën a bëgg Pape Cheikh Diallo, mais am na yoo xam ne te je ne suis pas d'accord. Boo deful lu jub, dañ lay teg ci yoon.
Teg ci yoon, loolu de laa xam.
Défendre ma Pape Cheikh Diallo, bëgg naa ko, mais défendre ma ko, dafa mel ni comme un frère ci man.
Noonu la.
Mais nit boo nekkul ci yoon, da ngay xam ne nekkoo ci yoon. Da nga feebar, toogal. Am gën ñi nekk prison gënoo leen, gënoo leen. Je suis vraiment désolée, mais gënoo leen.
Dëgg la de.
Lii ñoo ngi koy wax depuis 2019. Ñun ñu gumba tëx, ñun jigéen ñi dañoo gumba tëx parce que dañoo bëgg Pape Cheikh Diallo. Mais l'heure est grave, on parle du VIH sida, on parle du VIH sida. Sa homosexualité, ñun suñu tingi ni nekk ñu si, mais sida bi buñ ci dugal, l'heure est grave. Ba pare ministère de la santé dafa war a def journée boo xamante ñëpp Sénégal
Dafa war a def déclaration wax.
Dépistage ba pare.
Waaw kay, dëgg moom la ñuy xaar fi mu toll nii moom.
Ba pare.
Moom ministre de la santé moom.
Lépp la wax.
Ma ministre de la santé kan la yow ci Sénégal, nu mu tudd?
Ba pare pa Adamo, am na benn jour tamit.
Ah, jigéen la.
Je ne sais pas.
Jox leen ma photo ministre de la santé.
Am na benn jour, Am na benn jour boo xamante journal télévisé dafa génn ni am na benn xale boo xamante dafay jaay boppam et puis dafa yor VIH sida di ko wàll nit ñi rek à Casamance boobu noonu.
Kooku faa wax ak moom.
Léegi nag loolu siiw na, Pape Cheikh Diallo tamit siiw na.
Ibrahima Sy mooy ministre de la santé, Ibrahima Sy.
Waaw, loolu yëpp mi ngi siiw, mi ngi siiw. Xale bi mi ngi continuer di wàll nit ñi. Xale bi sax jàpp nañ ko, mais ça veut dire que Sénégal ñu ci ëpp am nañ sida te ñoom xamuñu ko. Mën nañu dem, mën nañu feebar dem hôpital, defuñu test sida, xamuñu ndax yor nañu sida, ñu jékki see jékki see ñu leen di defal ay perfusion, nga jékki saa rek ni nit ki dee na te kenn xamul lu ko rey, kenn xamul lu ko rey. Léegi nag ministère de la santé dañu war a sensibiliser. Dañu war a sensibiliser bu ko defee.
Cheikh Diallo fi mu waaye, mais Pape Cheikh Diallo fi mu doon wotoo, xanaa xamoo fi mu doon wotoo, dañoo war a woote ña fa doon woote ñu dépister leen parce que wóorul.
Sûr, parce que ay kilifa
Maanaam Pape Cheikh ci ka daan wat dañoo war a jëli kooku.
Ay kilifa, même maître El Hadj Diouf sax dafa doon wotoo, maître El Hadj Diouf dafa doon wotoo foofu.
Non, yow, non, yow.
Waa léegi nag fi mu doon wotoo nag dañoo war a jëli kooku ci yoon.
Bul tudd tur, yow bul tooñ, bul tudd tur.
Non, dama ni ñëpp a fa doon wotoo en fait. Ay kilifa ñoo fa doon wotoo, waaw.
Waaw, non, mais bul wax rek.
Waaw, mais kooku dañoo war a woo waa ji nag ñu xool ña fa doon wotoo
Léegi de ce fait que ñun ñëpp dañu war a sensibiliser, loolu moo war a nekk suñu combat, ñu sensibiliser ministère de la santé mu def dépistage VIH sida. Ba pare Pape Cheikh Diallo mu toog fi ñu ko dëj, kon ñu continuer enquête bi, ñi nekk prison gënu leen. Na toog.
Ñeneen daan
feebaru fi benn feebar ndax avant ñu koy jàpp mi ngi doon def émission ak Viviane. Kon nag na génn ci lu mu nekk.
Non.
Nañ bàyyi rek ñu def suñu enquête.
Non, xoola Sista kooku, xoola, du daf leen daan xoola, gars yi dañuy manipuler, foog ngeen xoola manipulation dafa am comme góor jigéen ñi dañoo nekk ci lobby bu am doole, foog ngeen nangu lool. Góor jigéen ñi, franc-maçon yi dañoo nekk ci lobby bu am doole, dañuy population bi lañuy def benn sondage ni xool réellement ndax suñ ko génne li gars yi di wax. Mais Pape Cheikh Diallo mënut a génn. Yéen, est-ce que yéen ça va? 2019 la ñu wax, 2019, 2019 ba 2026 ñaata la? 7 ans.
Man da yaakaar ma ñu bàyyi ko moom.
7, xaaral ma, xaaral ma àggale. 7 ans, ñaata contact la am?
Ah, lu ne mën naa xew ndax Sénégal dañoo hypocrite.
Non, loolu loolu mais wuy ma Kapo, Kapo, xoola, Kapo, Kapo, tant que ñun sénégalais xoola Non, dëgg la, mais Kapo, tant que ñun sénégalais ñooy taxaw nii actuellement def ay plateforme taxaw xeex, billaay wala du mos a génn, dañuy jàppaat ñeneen.
Sénégal dañoo baadool doomu baadool yi ci leen gën a soxor de. Xam naa li ma la wax de. Doomu baadool yi ci leen gën a soxor.
Mais est-ce que xam nga tax gendarmerie génn affaire bi? Parce que dañoo xam ne ñi si lobby lañ nekk, enquête bi dafa day am pression.
Ba pare ñoom état dafa war a xam.
Mais dafa métti de.
Lii nii au moins comme que bu fekkente ne, déglu ma, bu fekkente ne xoolal tig, bu fekkente ne yéen fayu leen bourse yi normal, fayu leen professeurs yi normal, Sénégal liggéeyeen ko liggéey bu baax, benn étape ngeen mën a manqué point bu rëy mooy kat xool bu góor jigéen yi ci ngeen seen point day baax, seen salaire gën a yokk, ngeen gën a am puissance ci réew mi. Lii rek moo leen mën a jàppale. Bu nu pertee lii moom perte pouvoir, parce que ku defarul réew mën a defari góor jigéen. Lii mooy seen pouvoir fi mu toll nii ñoom, lii mooy seen arme, waruñu ko raté. Noonu la demee.
Non Kapo, et puis xoola Babacar.